Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk, nekk nekkin bi ma nekk, nekkinu jigéen jig na ma jig.
Gis nga, conseil laa njëkkee.
Dëgg la.
Damay def vente, mais conseil laa njëkkee, parce que xam nga bàkkoo ko, parce que du sax loo xam ne dama ko ëppale kenn. Xëy na dama gën a am chance wax nit ñi di dégg, xëy na nañ koy waxee. Te it xam nga ki nga xam ne daf lay yaakaar si wax.
Est-ce que yow tamit jaaroo ca fa nga war a jaar ca jàng ba?
Pour man.
Waaw.
Nangu naa ne jaar naa ci benn côté, parce que man dama am chance doon waxtaan ak sama yaay ci lu bari. Bien que bari na loo xam ne yow yaa koy découvrir sa bopp, parce que ku ne xam na ne société africaine yi ñu nekk nii, macha Allah, maman yi du ñu am habitude di dugg ci yenn détails ak seen doom.
Dëgg la, dëgg la.
Damay wax ak xale yu bari vraiment, dañ naan la ay 3 mois laa def, ñi naan la ay 6 mois, ñi naan la ay 1 an.
Divorce.
Mais dañ naan non sax même pas, mais dañu am envie mën a comprendre exactement ce qui se passe. Dañuy am envie découvrir lan mooy sens sëy au vrai sens du terme. Bëgg nañ def, mais mënuñu def parce que xamuñu.
Dëgg la.
Bon, dañuy am problème. Tey bu ñu demee ba lire sama benn vidéo ci internet bi, dañuy insister pour jot la. Dañ naan la man ni nga doon waxtaanee, dama sawar pour échanger ak yow, parce que dëgg la, xale laa, bëgg naa xam te kenn xamaluma, xawma ku may laaj. Parce que tey bari na loo xam ne tey yegg nga ci sa waxtaan, ci ay secondes laa ko comprendre, te dund naa ba heure bii musuma dégg sax fu ñu koy waxtaanee. Et pourtant peut-être yaayam man gënuma ko ko xam.
Dëgg la.
Mais leer na ma ni peut-être dama am chance su comprendre leen foofu di fa laal, de sorte que ñu lay dégg, ngay satisfaire li ñuy xaar ci yow.
À travers Sénégal TV.
Macha Allah, à travers sama partenaire.
Dëgg la.
Waaw, ñi ma may opportunité ma exprimer wu. Comme li ma leen di wax rek, mën na am bu ma leen gisul woon it, ma toog ci sama ruq def sama business. Waaye macha Allah, partenariat bi waa gis nga moo tax ñu baax ñëpp ñoo bokk yoon.
Dëgg la.
Ñu baax ñëpp ñoo bokk yoon. Ma di leen remercier ci loolu bu baax a baax vraiment. Mais di ci sant Yàlla, parce que vraiment daal, macha Allah, client yi bëgg nañu conseil boobu, échanger, parce que même mag ñi, du ma ne rek xale yi, même mag ñi, parce que tey gis nga xel du doy. Te waxtaan bu ne da ngay gis nit koo xam ne xolam lu si nekk bu ko fanaanoo mun na ko gaañ, te mënu ko wax ñëpp. Xam nga mbokki léegi ñëpp a mën a yem. Koo toog wax balaa ngoon a jot mu WhatsApp ko ñi ci des, ñu partagé ko ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la, Loolu la ñuy wax ne li ci xol yi bu nekkoon ci oom yi kon kenn du dox.
Du baaxul. musiba lay doon.
Waaw, kon Kenn du dox. Ba tax na nag Madame Thioye, li nga wax am na solo trop, ah, franchement.
Jeex na.
Ñu gis fi tamit ay sac, ah. Ma gis fi tamit ay pot yoo xamante ne nii xamuma nag lu ci nekk, te bëgg naa ko xam, te mbokk internet yi ñuy seetaan xam naa ne soxla nañu xam yi moom yan bagage la.
Waaw.
Yan xeet la.
Chéri, gis nga yii moom dañu naan sucrier la. Man ma ne leen du sucrier, man damay, parce que gis nga wàccaale wut ak dara pratiquement, mais man maa ciy def sama cuuraay.
Ah, ay pot la nii, mais amul dara.
Man ay cuuraay laa ciy def. Waaw, mais dañ ciy remplir ay cuuraay.
D'accord.
C'est parce que yéen a ngi doon ñëw, j'avais pas assez de temps pour me préparer, mais pour loolu la. Pour loolu la dañ ciy def sa trois façons cuuraay yu bokkul ak ni mu rafetee nii, présentable.
Ah, lii mën nga koo teg fu nekk.
Gis nga dafa tubaabe.
Dafa tubaabe.
Dafa tubaabe.
Man nag damay compte ay dafa tubaabe. Waaye nel dafa sénégalaise waaye.
Waaw, ba tey dafa maame boobu.
Gis nga ba tey.
Dafa maame.
Ah,
D'accord naa ci loolu, civilisé na daal, macha Allah.
Waaye gis nga rafet na.
Waaw, parce que man bu may xool dara, dama koy xool rek ma am ci benn inspiration.
Macha
Xëj na lii sucrier lañ ko doon wax pratiquement, mais man dama ci génn feneen. Ndax tey boo ko boolee ak ànd bee, macha Allah rek da ngay daal di am lu bari.
Yow su ma la déggee dafa mel ni yow da nga am, da nga bëgg di créer. Da ngay xool benn affaire rek am ci benn inspiration.
Inspiration bu doy waar, chérie.
Bu doy waar lay
Man noonu laay dundee ci sama business en quelque sorte. Dinaay créer lu bari, damay dessiner, damay tëdd di imaginer. Duma la ko sax mën a expliquer yëpp pratiquement, parce que dafa nekk ci sama xol ba nga xam ne xëj na ba ma ko def toon sax ñi ma xam dëgg dina leen jaaxal.
Dina leen jaaxal.
Dama bëgg lu rafet, bëgg lu neex, xam nga, bëgg lu nice, bëgg lu ñuy apprécier. J'aime vraiment di défier tout le temps, di défier tout le temps, di am un bon résultat, macha Allah. Waaw, man loolu mooy sama slogan.
Léegi ci biir loolu am na solo, ah, madame Thioye, ma gis fi tamit ay bagages yi. Comme genre yi, lii lan la nag, madame Thioye?
Waaw, lii gis nga li muy civilisé yëpp, gel de corps rek la.
Ak man yii di tàq rek nii nii nii, man daal nag na franchement.
Daw tourné sa loxo, gel de corps. Gel de corps rek la.
Waaye li xet bi dafa neex.
Gis nga.
Te warul jeex.
Gis nga, neex na trop. Daal di sangu ba pare rek avant ngay tëddi.
Bu dee boo dee génn, mën nga ko utiliser comme parfum, amul problème. Mais boo waree dem au lit aussi, mën nga boo sangoo noonu ba pare rek nga laal tuuti, maasale comme crème, laal sa yaram yëpp.
Laal sa
Macha Allah, day des ci sa deru yaram bi ba nga xëy booy sangu da nga koy sentir.
Te booy tëdd ak sa jëkkër, mën nga koo def ci sa yaram.
Da nga koy def sa yaram, gel de corps la. Da nga koy def ci sa yaram ba mu neex. Waaw, parfumé ba, parce que xet bu neex daal man bëgg naa ko fépp.
Waaw, dafa baax ci jigéen, dafa baax ci doomu aadama sax laay wax.
Man bëgg naa ko fépp. Ci ñëpp, macha Allah.
Léegi nag bii nii ban la?
Waaw, lii la ñuy wax bougie fleur yi yëpp présenté woon naa ko sama cliente yi.
Dëgg la.
Yii la ñuy wax bougie fleur moom tamit gis nga boo lalee sa lal defar ba mu baax rek, tasaare soit si sa room ak yooyu, boole ko ak sa pétale de rose yi, wala nga def ci table de chevet yi.
Nan nga koy tasaaree
Waaw, da ngay teg rek, da ngay teg rek.
Da ngay teg.
Da ngay teg rek, boo taalee rek teg pratiquement coin yi, recoin yi. Xam nga boo fayee sa lampe, boo lumière yi muy dégager ak yooyu. Voilà, mën na it bind message.
Waaye
parce que boo ci boolee ba mu bari rek moom da Yàlla xam doy na.
Man lii di ma jox envie nag ma sëy sëy bi nag.
Waaw, gis nga, dina ñëw, dina ñëw, du yàgg dara, dina yàgg dara.
Incha Allah.
Gis nga yii aussi même chose, ay parfum original lañ ko defaree, moom lañ ci sol nii. Kii màkk lay jógee, ma ne ko màkk lay jógee. la original ak kii Waaw, pratiquement nag, macha Allah, fu ne la sama bagage di jógee.
Bagage yi kon yow da ngay liggéey ak waa Màkk? Macha Allah.
Waaw, Fu ne la sama bagage di jógee.
macha Allah. Waaw, yii nag sama grande sœur bu ñuy wax Yacine Fall, xam naa ne moom xam na yu baax yi, ah, xam na yu baax yi fa ñuy nekk. Waaye nag bëgg naa tamit nga seet si madame Thioye, ndax xam naa ne madame Thioye daal nag dëgg neexul. Lu waaye ne déet ne déet ne déet, boo gisee nen ne ngi ah.
Doy na waar.
Franchement gis naa fi ay bagages yu nga xamante ne nii góor na xam naa ne lu mu tërërëri tërërëri ak lu mu jubadi jubadi, defe naa ne suñ la defarlee bagages yi, ah, teg ko ci norme ba ak ci yoon beeg temps bi, defe naa ne war ngaa mën a toog, madame.
Yaakaar naa ko, am naa ci yaakaar. Du yemuma ci yaakaar sax, dama ci am conviction, dama ci am lu ma leer.
Loo gëm la.
Lu ma gëm la, lu war a mën a nekk la, loolu luy nekk la aussi. Voilà.
Lii nag moom lan la?
Waaw, lii dama la ko bëggoon présenter, lii karité de massage la.
Karité.
Karité de massage la, mentholé.
Mentholé la tudd.
Waaw, karité mentholé la tudd. Maanaam dafa am menthe, dafa am ay huile de massage ci biir ak huile de menthe ci biir. Pratiquement c'est comestible aussi, dañ koy mën nga ko lekk. Ce qui veut dire waaw.
Ah bon? Lekk si boppam. Ah.
Gis nga ni mu mel comme glace.
Waaw, comme glace dafay seey, da nga koy teg rek mu seey.
Comme glace. Day seey comme glace, macha Allah. Te it dafa bari ay secret, bari na trop ay secret yoo xam ne mënuñ toog fii di ko wax.
Di ko wax.
Waaw, mais màggaay xamante nañ ci WhatsApp bi rek. Waaw, wala ñu woo ma, incha Allah amul benn problème, parce que ñi ko jot a mos moom xam nañ vertu yi ci nekk, macha Allah. Xam nañu vertu yi ci nekk.
Léegi pot bi moom. Pot bi.
Waaw, pot bi chéri, les 7 jours de la semaine laa ko tuddee.
Ah waay ndaw samba, te bu nekk rek am nga am na turam.
Les 7 jours de la semaine laa ko tuddee moom, parce que xam nga li si nekk mooy moom ay cuuraay la def, te cuuraay yi ci nekk benn bokkut ak morom.
Comme genre ay gowe yooyu noonu yu jël xooj ko def ci ay bagages, waaw.
Waaw, boobu bi la. Bi oud bi la, bi goudron la.
Goudron. Waa lii neex na de.
Bi nàkk jidda bi la.
Waa lii neex na de.
Te gis nga trop, mu ne ko trop, maanaam tey.
Waaw, man Moussa Thioye moom xanaa Nag xanaa moom war nañ mën a am ci bagage yu baax yi nag.
moom kese boo ko amee.
Ah, lii moom macha Allah.
Yi sarxataan la.
Lii fan lañ koy def? Ci ànd bi daal nga koy
Yëpp ci ànd bi, mais dama ko tuddee 7 jours de la semaine. Xam nga lu tax? Sept pots moo nekk ci biir. Du lundi au dimanche doo taal benn cuuraay bu niroog moromam. Chaque jour ak cuuraay bi nga war a mën a taal, chaque jour ak cuuraay bi nga xam ne moom ngay taal.
Chaque jour ak booy teg.
Te dama ko ci inspiré wu ci sama mbokki clientes yi nga xam ne dañu nekk à l'étranger, waaw, ñi nekk ci diaspora bi, parce que xam nga ñoom da nga leen di jaay cuuraay, mais en général boo ko defee tey ci pot vert yi ak transport beeg kii yi, bagage yi, da ngay ragal mu toj si àll bi.
Parfois da ngay gis.
Waaw, mais xam nga boo ko defee nii nga scotché ko ba mu dëgër, gars yi dañ ciy daal di jot ba mu baax te duñu am benn benn problème.
Lii moom lan la?
Waaw, loolu mooy yi ma la taalal nii rek. Waaw.
Ah, moom
ça fait des jeux de lumière, gis nga. Ça fait des jeux de lumière ci biir néeg bi rek. Moom tamit taal sànni ci kaw lal bi wala nga teg ci table de chevet yi. Voilà, moom it macha Allah mu ngi nii. Salle de bain bi sax da ngay teg, room bi, fépp fu la neex rek, macha Allah.
Fu la neex daal nga teg ko fa muy rey rey yi di def ay effet.
Di ci profiter aussi nag di remercier sama cliente yi, macha Allah. Ndax fi mu ne ku ci waajal sax di tertu sa jëkkër, su ma la waajalul nga foog ne waajoo.
Déedéet.
Waaw, confiance boobu dafa rëy, chéri, dafa rëy torop torop.
Ah, loolu riche na De.
Billaahi billaahi, dañ lay woo, sama jëkkër dafay ñëw, nu may organiser.
Nga jaay leen bagage, préparer leen planning boo xam ne macha Allah.
Xam naa ne yow, mën naa ne yow yaay docteur Jeeg ji.
Non, moo tur boobu moom. Validé nañ ko yàgg.
Yàgg na.
Yàgg na.
Ah, man de xam naa ne.
Docteur Pire chéri, docteur Pire, nangu naa tur boobu fi mu ne.
Waa Léegi fii ay saag laa fi gis. Saag yi moom da nga koy jaay wala?
Waaw, saag yi aussi dañ koy jaay, macha Allah. Gis nga ni mu rafetee. Ma ne ko ni mu rafetee yi ay sacoche la.
Waaw.
Yor saag yu ndaw yi.
Am na classe.
Waaw, dafa rafet. Ma ne ko dafa rafet.
Dafa rafet, lii téye ko rek.
Gis nga, dafa nice torop sax. Sac à main yi nga xam ne par deux pièces la, yi nga xam ne par trois pièces la.
Léegi lii mënoon nañ xam tey jii bu benn ulifa jóge woon fële rek bëgg saag bi, nan ngay defanteel moom ak nan ñaata nga koy joxe?
Waaw, loolu moom xam nga prix moom pratiquement du ñu am habitude di ko wax ouvertement.
Te doo ko wax rek.
Ci business, déedéet, du ma la ko dee. Xam nga lu tax? Mën naa la ko jaay, mën naa la ko may.
Waaye
parce que maa moom sama bagage, sama bagage.
Dëgg neexul nag. Xam nga mbokk internet yi ñuy seetaan, am na ci ñoo xamante ne
ñu ngi naan ma jël, ñoom xam nañu.
Ñu ngi naan: ah, man nag su ma waroon dem ci madame, comment dire?
Madame Thioye.
Madame Thioye. Ñaata lay gàddu rek pour yóbbu ko?
Non, loolu aussi léeg-léeg nit ne ma ñaata laa war a indi budget. Ma ne la nag du ma la wax budget looy indi. Xam naa ne daal loo indi di nga am bagage am.
Loo indi di nga am.
Te Yàlla dina def ne aussi di nga jaay client ci relation bi ak yéene bi nga ciy demee, di nga ko jaay, mais di nga wëlbatikuwaat mayaat ko lu bari. Xam nga li tax? Li am importance du xaalis bi ngay am ci client yi.
Dëgg la.
Man je me dis que ni relation bi ak satisfaction bi ngay am, parce que xam nga ku toog ci mbedd mi yor sa ndënd di tëgg, kenn faale wala kenn di nga booy fatu doo tàggoo.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne balaa yëngatu wala bu niroo sax ku bëgg a tëgg sax, ñépp ñëw wër ko taxaw di xool lu muy def ak lim kooku amul fay yi ñi koy xool. Xam nga li ma la wax, parce que bu dul woon ak ñooñu moom du fa toog.
Ci biir loolu nag xam naa ne si la ñuy jaar rek remercier mbokk internet yi nga xamante ni saa su nekk dañoo safoo Sénégal TV, ah, di ñu seetaan ba émission bu ñu def rek, macha Allah, ñu ñëw di ñu solliciter et genre. Donc nag ñu leen di sant di leen gërëm, ndaxte xam nga dara gënul neex ngay def mbir ba pare am ñoo xamante ni dañ lay encourager, dañ lay bëgg, xoolal di la kiifee saa su nekk ñu lay seetaan.
Bëgg nañ ko,
Waaye yi yan la, madame Thioye?
Waaw, yooyu Waaw, gis nga ba léegi ci bagage yi rek.
ak ku nekk àllam noonu de. Yii daal affaire da ay xeetu nuisette baax baax.
Waaw, gis nga ba léegi ci bagage yi rek.
Waa lii fi nga koy def si ndigg bi?
Ba léegi foofu la neex nii, noonu rek laa ko gisee, noonu rek laa ko gisee.
Waa lii lan la?
Def lii si kaw rek. Def boobu ci suuf.
Jël bii def fii.
Waaw, jël beneen bi wàccee rek jàpp sa Waaw.
Wàcc ko ca suuf de. Waaw.
Bàyyi, jarul natt, mën ngaa.
Ah, lii non, lii man damaa yombi waaye il faut ma natt waaye dama bàyyi ma natt. Kañ nga may bàyyi ma natt?
Gën a na ndaw yi la, bés bu ma la mayee ba pare. Waaw, bu ma la jaayee ba nga jar ba pare, dinaa la ci jox nga takk ba doyal.
Ah, dëgg neexul.
Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk nekk